Njaareem, bokki région bi, rawatina bokk département bi, ñoo ngi fii ci district. Li ñu fi tax ñu ñëw fi nag tey, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, monsieur le ministre Dame Diop, xéewal yi nga xam ne moom la andilal askan wi, mu jëm ci lépp loo xamante ne bii rek docteur daf ko war a yittewoo wala malade war koo yittewoo, mu andil ko nag Njaareem, andil ko Njaareem ngir Yàlla, ngir population bi man cee gis seen bopp bu baax a baax. Moo tax tey ji ñëw ci district di leen ko wan, waaye nag woote waat nag ngir askan wi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Samedi incha Allah suñ ci eggee ci 11h ci suba ci buntu gouvernance, incha Allah daañu yóbbu matériel yi jox ko mbooleem communes yi nga xam ne ñu ngi bokk ci département Diourbel, jox ko poste de santé yi, waaye jox ko matériel lourd yoo xam ne hôpital ñoo ko moom. Lii ci des jëm district. Waaye loolu bala ñuy sori rek, ginnaaw bu nu sante waatee ministre bu baax ci lii nga xam ne defati na ko, ndax dafa defati ci sëñ Amdi Khady Fall bu baax mi, dafa wax ne jaajëf tuuti na lool, waaye ku deful dara du ko dégg. Kon nag jërëjëfati monsieur le ministre Dame Diop ci lii nga xam ne moom nga andil askan wi ca mu bees nag pul nga xam ne kenn mësu ko utiliser, ca it ñëw na fi nu ko soxlaa. Xam nga ne fajkat ku ko jox matériel bu mën a fajee wala kuy fajo ji ñu mën laa jox loo mën a fajoo jee, dama ne ku ko def, def nga li nga war a def. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën ko jàppale, gën ko jàppale digganteem ak njiitu réew mi, président Macky Sall. Yaakaar ji mu am ci moom, Yàlla def ba def lu kawe njortam ci lépp baax. Kon nag daal bala ñuy sori, maa ngi nii ci jotaay bi, yéen a ngi koy gis, sëñ Assane a ngi nii ci sama càmmoñ, di sëtu maam Cheikh Rafal, gunge ñu nga xam ne mën nañ koo waaje waaye mën nañ koo wàllee. Baye Ndiaga ngi nii di sunu rakk, di rakku ministre bi, waaye di xale bu baax, am yar, am teggin, disponible, di jàppale nag population bi ca fa mu nekk, waaye nag di jàppale it dëgg-dëgg askan wi yëpp. Waaye Alaaji Soogi Tin mi nga xam ne mooy chef de cabinet de ministre mi ngi nii moom it taxaw. Kon daal bala ñuy sori, dañuy jox kàddu gi Baye Ndiaga Diop mu am lu mu ci sànni. Su noppee nag ñu jox ki nga xam ne nag mooy Alaaji Soogi Tin, moom it mu wax ak bokki séeréer yi, ndax xam nga ne suñu waxee wolof wax tubaab, daañu war a wax séeréer. Ca sax tey jii dafa mel ne sama yaram day bëgg a tàng, damay wax sax bambara tey. Kon Baye Ndiaga.
Baara, salaamaaleykum mbokki Njaareem, mbokki Sénégal. Ñu ngi ñëw fii tey si turu ministre Dame Diop, ñëw fii si district sanitaire ngir ay matériels yoo xam ne daf ko indi ngir jagleel ko askan wi. Ñu ngi santaat nag le ministre Dame Diop, waaye nu may ma bala nuy àgg foofu, nu sant le président de la République, son excellence Macky Sall, remercier ko si confiance bi mu am ba yeesalaat kóoluteem si ministre Dame Diop. Kon nag si lii ñu ngi si lancer un appel: képp koo xam ni Njaareem nga dëkk, képp koo munta doon, ku yor ndombay tànk, kilifa diine, kilifa aada, responsable politique, képp koo xam ni Njaareem nga bëgg, ñu ngi la si woo. Lii ndax yëf yi Njaareem, ministre Dame Diop da koo jël ngir jébbal ko district sanitaire. Képp ku nekk si département bi nga xam ne lépp luy sa wàll, luy sa cër, nu mën la ko jox. Ñu ngi lancé appel population bépp samedi à 11h bu soobee Yàlla. Kuy ñëw nag, bul fàtte, comme ni ko Alaaji Baara waxee, nga jël say matukaay, ndax jamono ji fii mu toll nga xam ni jàngoro ji dafa jógaat, kuy ñëw na nga takk sa masque, jël say matukaay. Te yaakaar naa bu ñuy wax matériel bu jëm kër docteur, nu toll si waxtu wii nu toll tey, loo bu toll nii la ministre Dame Diop indi ko Njaareem, mooy lu dul sant ko, gërëm ko. Wax dëgg Yàlla, di lancer un appel que nag ñëpp, képp ku dëkk Njaareem rek, bis boobu ñu ngi la si woo, ngi jégalu di wàcce suñuy kàddu foofu. Wasalaam, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Ndiaga Diop. Kon xam naa dañuy jox see Sogui mu wax ci séeréer. See Sogui fogole séeréer.
Nuun o fog o seereer, fog o Mbayar, mi Sogui Tine, chef de cabinet ministre Dame Diop, mi leya fa nuun. Ley le ministre Dame Diop ka lula in mene, mi fo wene yoon tuma, Baye Ndiaga a ref o ndeɓum te mbogo ya fa ba, Bara Ngom a ref communicateur traditionnel, fa Serigne Assane Fall oxe refna donc o serigne in, i yoonu fo ten. I ngar ɗeetiid o matériel nene donc ministre Dame Diop a atna mene district sanitaire ne in moƴno and na dispensaire. Ley le kene te cooxitna mene, a woora ye roog le oxu andoona kene jara, wax dëgg Yàlla o ley le kene xaalis fa mbagkatiran. Ministre Dame Diop koy a miña fi'a kene o fog ole.
Mu o kiin a refna, a ref no poste de santé, andi le matériel nene a fadiid kay maaga. I mbugo gaawana na 11 heures, a felanga Roog, no paam gouvernance, in fop i nqeto maaga, matériel ne cooxtel oxu refna te ke waroona jeg, a felanga Roog xan o jegin. I nqeɗa donc a yoon alene donc président Macky Sall a yoonna fo donc fo Dame Diop a miñ. I santa aussi a président Macky Sall parce que a xotata a Dame a fi'a ten o ministre. Kene koy in way santano te, ngidmano te. Dame koy oxu anduna ando donc le responsable na o yaru yoox, o teeyu yoox, o bug jam oox. Jam nene koy kene tax ta waaɗ matériel na andoona le oxu feebarna, oxu donc tiga ɗoma waagay faƴu. Matériel ne donc a garay mene, ngaryo donc a felanga Roog samedi 11 heures a paam gouvernance. A fi'angaan oxu refna te donc a ga' ke ta atna, parce que o fi'anga mene te filmer el rek nene a jega mayu te ka nu layna ke na jara fo nu layna ne ta fi'tel. Wax deg Yàlla nu sant kay donc ministre Dame Diop, nqeɗan no donc a Roog ku ta waagna xane a waag ka xupuna o feet. Mais santa gidma o fog o seereer le, laya le donc wara xamito le a mbayara may kay no samedi 11 heures no gouvernance. Wasalam.
Jërëjëf El Hadji Sogui Tine ci séeréer, di ko santaat, di wax ne bis baa ngoog. Bis bi kañ la? Samedi incha Allah, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ca ànd ak jàmm, ci devant gouvernance, ci bunt bi. Ñu ngi ci woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Wax nañu ko, kuy ñëw na nga takk sa masque. Waaye nag ñu xam ne njariñ kese la, njariñ rek la. Ki ko joxe nag am yar, am teggin. Président wóolu ko, waaye moom it mu wóolu askanam, bëgg askanam tax mu def ko. Yàlla na Yàlla dolli koo dimbale. Kooku mooy kan? Kooku mooy le ministre Dame Diop. Ala ka sa di ema ministre Dame Diop moxo kelete de moxo ñuma de do. Ministre Dame Diop, Ala ka kɛnɛya di e ma, ani wari caman, ani san caman. Amin ya rabbal alamin. Rendez-vous bi samedi la devant gouvernance, ñu ngi woo ñëpp. Jërëjëf, merci.